Naam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Seen matinale de l'actualité, li ko ubbi mooy l'affaire Tabaski Ngom. Tabaski Ngom, inspectrice du trésor la. Actuellement ñu ngi ko teg loxo ci wàllum càcc xaalis bu bëri boo xam ne mu ngi ko tibbee trésor. Ki ñu naan Mohamed Ba, ancien DG wu Macky Sall Aprosi, moom tamit teg nañ ko loxo ndax Tabaski da koo tudd, génne ay documents yu ko incriminé ci li ñu journaux yi wax. Donc beneen bi mooy génne na rapport bu doy waar ci gestion des ressources publiques, ndax ne na état Sénégal jënd na lu toll ci 600 et quelques véhicules, presque 600, presque 700 véhicules état Sénégal jënd na ko. Mu nekk loo xam ne ñoom bambula lañ ko woowee. Gis ngeen administration bolide yi fi nekk, oto yoo xam ne li ñuy laaj ci essence, ni ñu mel, ni ñu bakkene. Après la moo ci cëru askan wi? Lan la ci askan wi am? Ndax askan waa ngi ciy gis seen bopp? Déedéet. Moo tax Bassirou Diomaye Faye démb nee na finance publique bu Sénégal yi, situation bi c'est alarmant. Ñoom Macky Sall dañ caxat-caxatee alalu réew mi, daanaka bàyyiluñ leen dara. Ñu doonu Sénégal woo xam ne bu bekkoor la, muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Moo tax Ousmane Sonko ne dorénavant jub, jubal, jubanti bi, tolérance zéro ci wàllum corruption. Moo tax temps yi ngeen di dégg ñuy jàpp ay inspectrice du trésor. D'ailleurs, l'affaire Tabaski Ngom am na. Donc centre fiscaux bu Grand Yoff moom la journal Libération dugal. Ñoom ñoo doon confectionné ay fausses quittances, état Sénégal ñàkk ci lu bëri. Ngeen xam ngeen les quittance, bu ngeen demee di wut passeport, quittance bi leen di jaay, administration des impôts ngeen di dem, DGID, ñu jaay leen ko. Léegi nag bu Grand Yoff la doon confectionné de fausses quittances, état ñàkk ci xaalis bu bëri. Donc moo tax agence judiciaire de l'État porte na plainte contre ñooñu. Nee nag scandale bu mel ni amoon na diggante 2009 ak 2014, mais dañ ko étouffé, dañoo bàyyi mu sedd. Mais bii pa gars yi fas yéene wu ñu bàyyi mu sedd, dañ ko fas yéene topp jusqu'au bout ñi nga xam ne ñoo sàcc alalu askan wi, parce que lii dafa waroon dem ci keesu état. Donc alalu askan wi la, yoon dana leen teg loxo, daan ñu metti. Ngeen xamee ko noonu sama gars yi. Mais jàppale ne affaire Tabaski Ngom dina yóbbu ñu bëri kaso. Balaa maa tëj nag, Abou Diallo actuellement teg nañ ko loxo. Omar Sow tey dañ koy déglu. Omar Sow bi nga xam discours ethniciste la doon teg sur la place publique, ak ñeneen ñu mel ni moom, ñi nga xam ne ñu ngi nekkoon ci place publique bi di utiliser, di wax yu leen neex concernant le dossier Farba Ngom. Boo mootul ñooy jiitu Farba Ngom kaso, parce que damaa jàpp ne am na ñoo xam ne moom, franchement, ngeen baal ba seen yaay yi liggéeyul rek moo tax genre yi di leen dal. Nit sàcc ay milliards séddoo ko yow, mais yaay tëddi kaso quoi avant lui. Ngeen xamee ko noonu sama gars yi, je vous remercie.
Ay convocation yu bëri la ñu nemmeeku diggante démb ak tey. Bokk na li gën a fës ci xibaar yi 21 janvier 2025, des séries de convocation yoo xamante ni nag cité nañu ci kon ñoo xamante ni bokkoon nañu ci pouvoir bu ni mel ki chroniqueur kenn ci ñoom Abou Diallo. Moom démb dañu ko mujjee garde à vue ginnaaw ba ñu ko dégloo fa nga xamante ni moom moo di ca cybercriminalité. Moom nag ay kàddu la génnee yu mën a yee fitna, waaye tamit ci boddi ko ci wàllum xeet. Loolu lañ koy toppee, ndax moom kii di Abou Diallo dafa waxoon nag na doomi Fuuta yi jug nag résister, tax nag duñu jàpp kii di Farba Ngom. Loolee nag la ñu jugé kàddu yu dangereux loolu ci askan wi. Moom nag nee na assumé na ay propos te Ousmane Sonko yu ni xeetoo doon na ko wax. Moom Abou Diallo nag boo moywul tey nañ ko présenté procureur, ginnaaw bi nga xamante ni nag ay avocat ña nga ca wetam. Ñu wax itam ci keneen nekkoon na fi ministre kon conseiller bu Macky Sall di Omar Sow. Moom itamit tey la daal di wuy ji ba 9h jotee ca division spéciale bu cybersécurité, ginnaaw bi nga xamante ni nag dañu ko war a déglu. Moom itam la ñu koy toppee rek moom moo di ay kàddu yoo xamante ni da koo génnee, ñu jàpp ni dafa dangereux loolu ci cohésion sociale bi, maanaam daal mun naa indi boddi kook ci wàllum xeet. Ñu wax nag ci keneen mu di député maire bu Agnam. Moom nag commission ad hoc bi ginnaaw ba nu ko installé dinañ ko déglu tey ci 16 heures bu jotee. Moom maire bu Agnam nag su ko neexee mu wuy ji ci convocation wala bokk mu tànn koo xamante ni moom moo koy teewal ngir défendre ko. Loole nag la ñu daal di fësal itam ci ginnaaw travaux commission ad hoc bi nga xamante ni am nañ ko di présenter itam conclusion yi nga xamante ni moom moo amee ca séance plénière bi nga xamante ni tamit daanu ko waajal ngir xool dinañu lever wala déete li nga xamante ni moom moo di immunité parlementaire bu Farba Ngom. Lu ci mënti am, Takku Wàllu moom pare na, nee na.
Nag ngir def li war, buñ sukkandikoo ci Aïssata Tall Sall, ngir taxawu ki nga xamante ni moom moo di seen àndandoo Sambou Biagui. Tontu na CDEPS ginnaaw bi ñu waxee ni ki démb nag dafa lànkal ki ñii di kon ñi féete ca ay patron de presse ngir ñu def seen conférence de presse ci maison de la presse. Moom jàpp na ni nag formalité yu waroon la ñu deful, mu di ab demande, te mujjee nañu amal demande bu ni mel. Aïssatou Diop Fall moom nag, chaîne am bii di Public SN tëj nañ ko ginnaaw nag ay signalement yu ñu ko daal di defal ci jote boo xamante ni amoon na ko. Ñi féetee doon itam njiital presse en ligne, ñoom ñooñee porter plainte contre la journaliste. Mbokki, li moo gën a fës ci xibaar yi ci Sénégal, dinañ dikkaat ak yéen ci yeneen jotaay xibaar. Jaa ngeen jëf.
Gars yi, tafat naa man la Mor. Tey nag borom site bi ñu ta tëj karaj laa taf. Site ba de nee nañ ko karaj tëj ginnaaw ba mu jëlee ay nit attaqué leen, wax leen lu ko neex. Ay morom journaliste am ñooñu nga xam dañoo xarañ ci wàllum internet ba nga xam ne maara day taali, dañ koo porté plainte ba pare daal di dem ca gannaaw signalé site ba. Maanaam site ba daal booy yi daal ñoo ko def nii, topp ko rek di ngarañ di ngarañ ba site ba nee na karaj. Képp ku ca signalé nag, man Mor maa ngi lay sant di la gërëm, xam nga sama ngërëm. Ku ca signalé rek, barke Serigne Bamba, site ba tëj na de. Ay sot da ngaa mën a tooñ li nga yàq sénégalais ci sa site boobu, yàq ko Ousmane Sonko ak waa Pastef. Xamoon naa ni site bi du gudd fan, guddul fan. Site ba daal daanaka daa ubbi rek tëjaat, daa ubbi rek tëjaat. Est-ce que am na 6 mois? Yaakaar naa amu ko de. Site ba daal daa ubbi rek tëj.
Ndax Yàlla nga tëjal ñu sa gat gi, nga bëri ndey wax duul ak fen rek nga nekk ci réew mi. Ndax Yàlla nga tëjal ñu sa gat gi ñu am jàmm. Léegi boo demee ba tëj ba waxatoo, ba tëj sa gat gi nga noppal ñu.
Mais yëg ngeen ni Aïssatou Diop Fall chaîne am bi muy Public SN TV tëj nañ ko.
Tey jii ils ont fermé, ils ont fait un groupement de signalement, xaw ma xam nañu, je sais pas comment on appelle ça ci jargon YouTube. En tout cas, ils ont fermé ma chaîne, moi.
Waaw, sa chaîne dañ ko tëj.
Waaw, dañ ko tëj.
Seet tet tet tet, Aïssatou metti na. Ah, nga ne ñun say lan nañu sax, Aïssatou, say lan nañu?
Ñu su bëri si ñoom, samay rakk lañu wala samay doom lañu.
Ah, say rakk lañu, xamee wuñ ko woon noonu, ndeysaan. Ok, Aïssatou, soo fekkee nit ci milieu loo koy wax?
Ñoom, man maa ñëw fekk si leen si seen milieu, un milieu auquel je ne comprends rien du tout.
Ah ok, da nga ñëw fekk suñu milieu. Ah ok, ay rakaay nañu woon. Ok, ay presse de merde lañu. Ok, waa Aïssatou, da ñoo jugé de.
Presse boo xam soi-disant presse, une presse de merde, ñii ay chaîne YouTube de ñàkk xorom, ay journaux yoo xam ne kenn xamu leen, ñii kenn tojuñu fenn, kenn xamu leen, ñoo xam ne Samb mooy benn rakaay ci presse bi, rakaay presse bi la Samb dajale nii ay quelques militants.
Ah, dootoo jugé. Ah waaw, baax na, dégg nañu la. Aïssatou nee na dootul jugé, dootoo jugé, wóor na.
Man duma xastewaate. Je suis pas dans le jugement aussi. Xeebaluma kenn investissement. Ki jaay gerte caaf di jaay di yóbbu, kooku dafa am jom. Xale yi dugg ci ñëw nekk dugg ci entrepreneuriat. Mais man ndaak ñu su bëri si ñoom, samay rakk lañu wala samay doom lañu.
Dinaa ko wax gars yi, dégg nga, ñu baal la. Mag mu xamadi, gone gu xamadi moo koy tëjloo ne ko toogal, li ngay def waroo koo def. Aïssatou Diop Fall, avertissement nañ la jox, yow ak sa yeneeni moroom.
Fekk fan yëpp gis naa ay ñuy essayer di def ay plainte YouTube pour tëj sama chaîne, waaye loolu domaine boobu samay informaticiens ñu ngi koy gérer. Public SNTV, ku ko bëgg a tëj ak ku ko bëgg a faagaagal, wallaay lazim yaay yàqu bëccëg nar a kàmm. Lii Yàlla moo ko fi teg. Public SNTV bii Aïssatou Diop Fall moom di ko diriger, toog dëkk dëggal boppam. Ku ko bëgg a tëj yaay tëju, wallaay lazim. Ku bëgg a tëj Public SNTV yaay torox, yaay tëju, yaay jaaxaan di saw sa bopp. Public SN di takk di dem, yow ngay fay di gën a fay.
Ndax mbir boo xam ne nga xëy suba gis ko mu taxaw, xamoo lu ko taxawal, xamoo ko. Borom moom mu toog rek di wax, xamu leen lu nekk ci ginnaawam, ngeen xaar ñu songu ko. Ko mu mës a songu sànku nga. Li ngeen waxee Sonko noonu, ah Sonko ko songu. Tey jii ils ont fermé, ils ont fait un groupement de signalement, xaw ma xam nañu, je sais pas comment on appelle ça ci jargon YouTube. En tout cas ils ont fermé ma chaîne, moi.
Waaw, sa chaîne dañ ko tëj.
Waaw, dañ ko tëj. Je pense yaa dama xamul lan la, am na lu ma Bijou expliqué, dama fàtte tur boobu, xaw ma daal. Signalement xaw ma lan, y a un truc daal.
Dañ laa lancé ay réclamation.
Voilà, réclamation. Voilà, c'est le tur bi laa fàtte, affaire réclamation. En tout cas ils ont fermé la chaîne.
Public SN dafa
Public SN TV dañ ko tëj parce que y a eu beaucoup de affaire boobu nga wax, xaw ma réclamation. Réclamation. Maintenant bañ defee loolu, Bijou.
Aïssatou Diop Fall, Aïssatou Diop Fall bu ne seen YouTube bi dañ koo tëj, day duul. Seen YouTube bi mësul tëj, ma ngi marché normal. Moom si jëmi boppam moom moo dem ba tiit ndax arrestation yu bari yi nga xamante ni mi ngi wax ay musiba, te moom xam na ne musiba yi ñu ci ak plainte bi nga xamante ne ni jeune reporter yi moom lañ ko dóor ak yooyu noonu yëpp dajaloo ci kawam, ak Farba mi nga xamante ni moo ko daan dimbali ci wàllum finance, joxatu ko, mënatu koo jox instant yi, ak xaalis bi nga xamante ni moom la ko daan jox te mënatu koo jox, mënatut a fay employé, mënatut a fay daraam. Moo tax mu bañ faa def émission, mu bañ, moo tax mu tëj ko. Moom jëmi boppam moo ko tëjal boppam. Mi ngi koy publier sànq rek, il y a une heure de temps publier na fa benn texte di wax ne ñu xawma lang lang lan journée kiyam yeeg yooyu noonu di dul di dajale. Daraam tëjut dara, kenn tëjut daraam. Seen YouTube kenn tëju ko, moom moo ko mën a tëjal boppam. Moom moo fa bañ a def émission, moom moo fa ragal a def émission. Foo bëggee def émission léegi mu defaat fa émission, day fen. Daraam tëju. Bu la neexee seen bi, bu la neexee actuellement nii boo demee nga abonné ci, bu la neexee nga désabonné. Ndax seen buñ tëj du doo ci mën a abonné, doo ci mën a désabonné, doo ko gisati sax ci seen YouTube bi. Aïssatou Diop Fall donc kon day duul, seen YouTube bi tëjut, tëjlu. Moom moo fa ragal a def émission parce que yore na fa ay bor benn, ñaareel ba mën amatul financement, ñetteel ba plainte yaa ngi tegu ci kawam, ñeenteel ba tamit tiit na ñu indil ko convocation, ñeenteel juróomeel ba tamit indil nañ ko convocation boo xamante nii kii ci jeune reporter yi, ay wax ji ñaaw yu mu waxoon jeune reporter yi, genre saaga ak yooyu noonu, ay laas ngeen ak yooyu noonu, ñu indil ko convocation. Yooyu yëpp mu bëgg koo victimiser waa léewu nag, mu ne seen YouTube bi dañ ko tëj, day duul. Kenn tëju ko. Seen YouTube bi kenn mun amu ci accès bu di ko tëj. Moom moo fa bañ a def émission. Seen YouTube bi ma ngay dox normal, mi ngi noonu. Xam nga Diallo, yéen yaag Babacar Kébé, yéen ñaar ñëpp a pertinent, macha Allah. Boo leen waxee ci côté bii, ñëpp dañuy xam ne dëgg ngeen wax ci côté bi. Boo leen waxee ci côté opposition bi, ñëpp xam ne ci côté opposition bi dëgg dëgg ngeen di wax te analyse yu pertinent ngeen def. Boo leen waxee tamit ci côté pouvoir bi, ñëpp dañuy xam ne dëgg ngeen wax te analyse yu pertinent ngeen. Mais Diallo, yow li la sonal dëgg-dëgg, li tax booy bi di la massacrer chaque jour, mooy yow équilibre bi nga bëgg a indi ci wàllum politique, ci géewu politique bi, te yamuñ. Mënoo équilibre Sonko, mënoo koo équilibre rek politiciens yi, politiciens xaj yi fi nekk nii ban yam. Parce que mënoo koo yemaleeg parti politique yi fi nekk nii ban yam, xalaatoo ko sax. Président de la République Bassirou Diomaye Faye, 10 ans yi mu fi, 10 mois yi mu fi toog, mënoo fexe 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 ba mu yem ak benn président bu fi nekk. Mënta nekk, ndax li mu fi def, li mu fi liggéey, mënoo fexe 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 équilibre boobu ngay jéem a jaay ci affaire yooyu noonu. Loolu ci boppam moom nga war a ba. Sonko du ñii politiciens yi, Pastef du parti yii nii, mënta yem. Demoon nga ci kii bi, élection yi, avant élection législative yi, demoon nga sax banaan surprise mën naa am, ba taxaw naa Dakar waa kii, waa nu mu tuddati, ñoom Barthélémy Dias mën nañ koo gañ, naan surprise mën naa am ci élection yi, naan élection yi surprise mën na ci am ak yooyu noonu. Xam nga yow da ngay gis réalité bi ba pare bëgg cee dëgg sa tànk, bëgg a équilibre, bëgg a bañ kenn mer quoi. Opposition bi buñ meree ñoo xam, mais dëgg di dëgg, di raayet, di dëgg, teg ko ci table bi nga wax ko, loolu mooy dëgg. Pastef du yamut ak benn parti politique fii nii Sénégal, bu ba Sénégal de Sénégal, ci Afrique sax laa la wax, ba Afrique juddoo ba léegi nii amul benn parti politique bu yam ak Pastef. Loolu du mas a am ci àdduna. Ousmane Sonko politicien comme politicien mës du àdduna bi mësul am politicien bu mel noonu noonu, du mas a am. Li muy doxalee, ni muy waxalee lépp, amul benn kenn, benn politicien bu mu ci yemal. Loolu nga war a dugal ci sa bopp bi. Moo tax booy bi dina la rey de, Yàlla xam ne Babacar Kébé dina la rey. Foo leen genre yooyu noonu, foo leen ci demee rek, wóor na Serigne Touba bu la tegalee. Te man li ma jaaxal ci yow mooy foo mere ne ko Pastef nga bokk. Bu fekkee lu ku baax dëgg rek Pastef nga la, wala ku pertinent rek Pastef nga la, wala man journaliste yi man jaaxal nan ma quoi.
Ñoom daal, ku ci wax lu baax ñu ne la Pastef nga bokk, ku ci wax dëgg ñu ne la Pastef nga bokk. Alkonde Pastef neex na, macha Allah, rëcc ñu la ci doon bokkee.
Su may kàddu dafay jëm si ku ñu naan Imam Ndao. Mérito wu sax ma naan la imam. Maa ngi jégalu Sénégalais yi nga xam ni moom lan la defoon te wane nga sa bopp ni yow doonoo ko. Li tax mooy lu yàggul dara tëj nañ la si fen, si wax lu dul dëgg, muy diffamation. Ñoo ko tudde noonu ndax ñun day ay tubaab, fen la, maanaam wax lu dul dëgg, parce que sosal nit ki rek fen la. Léegi nag yow yaa wëlbatiku di jàngal Sénégalais yi ni maanaam suñu juge yi, suñu attekat yi, maanaam ñoom dañoo war a sax si li Yàlla santaane. Mooy suñu borom dafa am nee na ñetti ñii di atte, ñaar ñi sawara lañ jëm, kenn ki àjjana. Mu ni nga ni dellu ni képp kuy atte wala nga jiital dëgg si sab atte, mais yow dëgguwoo. Yow ana imam, ban imam nga mus a dégg mu ni muy fen ku dul yow? Si yow laa ko mus a gis ku tudde boppam imam ba pare di fen, mooy yow. Ndax yow boo taxawee nga ni juge yi nekk Sénégal ñoom Pastef la ñuy liggéeyal, dèjà du dëgg. Beneen bi, Farba Ngom mi ngay défendre, moom mu taxaw, moom Farba Ngom personnellement moom accepté li muy def, ndax nee na moom bu ñu ko jàppee dèjà ñu bari danañ daanu wàlle si lii. Ay avocat wax ko, moom wax ko. Yow nga taxaw ni ay mbokkam nanu jóg xeexle ko. C'est parce que Ousmane Sonko bi mu tolloo fii ay mbokkam a ko xeexle. Boobu it waxu dëgg. Ousmane Sonko ñi ko doon xeexal duñ ay mbokkam wala ñoo si gën a néew. Ousmane Sonko Sénégal a ko doon xeexal. C'est parce que li mu doon woote mooy jub, jubal, jubbant. Sénégalais yi, mboolem kuy sénégalais fa nga toog nga gis ci sa bopp, xam ni kii dafay xeexal ngir peuple am, mais xeexul ngir poosam. Sénégalais yi jóg xeexle ko. Farba Ngom bu wootee kenn du ko wuyu. Yow nag naafiq dëgg-dëgg mooy yow. Yow da nga war a wàcc diine ji. C'est parce que yow nekkoo nit kuy référence ci diine, koo xam ne da nga war di toog naan xaala rasulullahi ñu du la déglu. Déedéet, yow saytaane nga neel benn, ndaxte boo demee bay jaxase ñaar ni ay mbokkam nañu jóg, dèjà loolu saytaane mënu ko weesu. Beneen bi mooy doo wax dëgg. Li tax doo wax dëgg mooy boo d'accordee ni Farba Ngom jëlul dara ci askanu Sénégal, xaalisu Sénégal, ça veut dire que waxoo dëgg. Kon dañu bëgg rek yow booy waxati nga moytu télé yi ak rajo yi. Sa njaboot nag yaa leen moom, mais ñeewuma leen. C'est parce que liñ la jàppe mooy imam, te yow nekkoo nit kuy wax.
Wa taala wal kitaabi, son excellence, yaa ngi soog a gouverner Sénégal. Début bi moom da ngaa réeroon, moom réer complètement nga defoon, moom da ngaa réeroon. Mais instant yi moom nii ñu gis nii mu koy doxee, bu ko continuer li nga bëgg ci réew mi mën nga ko am, suñu xel dina dal. Abou Diallo anamu tey liñ la doon wax a ngi nii, sa waa télé ñu ngi nii ñoo la gunge ba nga dugg ci kaso ba. Yow Bougane moo la ëpp doole, ëpp la xaalis, embauché la. Bougane bi ñu ko tëjee keroog, waa teleem kenn ñëwul, dañoo toog di def seen diiw ak loolu spécial, xaw ma lu ne di ko def. Ñu ngi nii gunge nañ la ba nga dem si kaso ba, ñu toog di la chargé naan ay affaire de ethnie, loolu baaxul ak yooyu, commencé di wax lu nekk. Aïssatou Diop Fall, yaa tooñ, demal nga uy ji. Victimisé wu gi ngeen di ba. Yow mën ngaa toog yow di wax lu la neex, loo bëgg a chargé naan ay Cheikh Omar Diagne su ma demee si lañ may laaj, demal nga uy ji. Ñoom ñëpp ngay jàpp, ku ci bëgg a dem kaso demal nga ibbi kaso yi. Boo yi ne fii di sàcc ñu leen di jàpp di leen tëj, ak di tux yàmbaa ñu leen di tëj, gënuñu leen a yey. Nit bu fekkee mënta nekk nit ku normal, bëgg a taal dëkk bi ci kàddoom, ci làmmiñam, bëgg a def ay attaque terroriste comme niñ ko daan taxé booy noonu nga leen koy liwee. Waaw, parce que moo rébellion moom muñ ko waxee mooy nit ki nga xamante ne tey jii ni chaque jour li nga xamante ne dañ koy yamloo fii ni autorité bi fii la ko yamloo, mu dépassé loolu dem. Du ñu ay dof, ñoo ko gën a xam. Waaw, te yaa ngi gouverner. Waaw, ministre bi yor wàllum communication, suñu xol sedd na guy si yow. Ñii waruñoo noppal, billaahi wallaahi, waa presse bi waruñoo am jàmm ci réew mii nii, te yéenewuma leen ko parce que mosuñu fee def lu baax. Lu réew mi guuta bu mu dugg ñoo ko si dugal. Waaw, gis nga tey ni ngeen daan toogee seen photo yi muy neex, tey yéen a ngi dund coono di ñaxtu di opposé wu di def leen. Mamadou Ibra Kane, da ngaa jommee saa ni xamatoo foo jëm, di ngeen dund coono. Billaahi, Jomaay yaa ngi gouverner nii rek la. Ku ci toog bëgg a taal dëkk bi di indi ay xeet ak nangam, nañ jox nit seen indépendance ak fuutanke ak yooyu noonu, jëlal nga ni ko ràpp ci kaso bi balaa say 5 ans man nga rek la réew mi ba mu tegu ci raay bi. Waaw, parce que réew mi lu mu metti metti tamit mënuñu cee boole tey di toog di ñu xaajale ci ay xeet. Président da ngay am fulla. Trump dafa.